Maam, maa ngi lay ziare.
Làmmiñu daar, maa ngi lay delloo siyaar, di la bëggee, di la kontaane ba noppi da nga ñëw tey fekk ma kontaan.
Mais maam, tey damaa gis nga kontaan, lan moo la kontaan loo?
Li nga xamante ni sama maam yi boobu ba léegi, depuis 1960 ba léegi moom lañ bëgg. Jamonoy Senghor ba léegi ñu ciy daw muy comptoir or ba léegi mënuñu ko am. Jamonoy Abdou Diouf ñëw ñu ci daw, sama suñu papa yi mënuñu ko am. Jamonoy Abdoulaye Wade ñëw, suñu nijaay mënuñu ko am. Yaa ngi dégg, jamonoy Macky Sall ñëw ci sunu ñooy suñu grand frère yi yàgg cee sonn, mënuñoo fexe ba am comptoir bu ñuy jëndee or. Comptoir or boo ko déggee mooy yow bijoutier bi nga xamante ne da ngay liggéey, matière bi ngay liggéey maanaam muy or, li nga soxla mooy boo ko soxlaa nga dem comme boutique boo xam ne fa ngay dem nga jëndee or. Comme kii nga xam ne day liggéey ci wàllu menuiserie métallique, ni muy amee prérogative yor xaalisam soxla matière bi dem jëndi fer. Menuisier bi nga xam ne ci wàllu aluminium lay liggéey am prérogative, yaa ngi dégg, bu soxla aluminium dem ci boutique ba mu jëndi aluminium. Même chose pareil comme ki nga xamante ne muy liggéey ci wàllu bois. Ñun bijoutier yi nag ba Sénégal lay Sénégal ba fi ma waxee yéen tey amul benn boutique boo xam ne boo soxlaa or ngay dem nga jëndee ko fa. Léegi nag léegi loolu la ki nga xamante ne mooy Mbappé ñëw réglé.
Mbappé mooy kan?
Kooku nag mooy Ngagne Demba Touré.
Borom Somisen.
Borom Somisen. Waaw, def benn lëkkal, benn collaboration bu am solo. Somisen ànd ci ak ñi nga xam ne mooy waa FONSIS, fas yéene ne or bi non seulement danañ tijj comptoir fii Sénégal. Tëgg bu nga xam ne da nga soxla or, bijoutier bu soxla or nga dem jëndi foofu or, mais yëmu ci. Encore une fois, bi ñu defee collaboration maanaam mooy dañu war a mettre en œuvre. Lan la ñu war a mettre en œuvre? Maanaam mooy benn société bu mag boo xam ne day jël or di ko raffiner, raffiner ko set comme set, togg ko ba mucc ayib. Kon liñ ci mën a jàpp maanaam mooy Sénégal mu ngi dem ci envers l'émergence. Mais di sant encore une fois Ngagne Demba Touré, parce que li nga xam ne suñu maam yi amuñu woon ko, suñu papa yi amuñu woon ko, suñu grand frère yi amuñu woon ko, muy régime Senghor, régime Abdou Diouf, régime Ablaye Wade, ba jëm ci nga xam ne mooy Macky Sall. Wax dëgg Yàlla, état bi Sénégal bi ñëwee mettre nañ ko en œuvre, mu war a démarrer incha Allah rek, mu nekk benn société bu mag boo xam ne dañ ko teg fii ci réew mi. Sénégalais bi léegi nga xam dafa soxloon or, léegi doo jar muy dem ba feneen nag di ko jënd, mais heure bu ko soxlaa ci réewam bu demee dina mën a jënd li nga xam ne mooy or, mën a liggéey li muy liggéey te bu baax dootu ci am benn problème. Li gën a sedd xol nag maanaam mooy jàpp gi nga xam ne doon nañu ko jàpp budget sénégalais nga xam ne tout le temps pour ñu am benn commande il faut ñu am or. Or bi aussi tamit parfois fenn dong lañ ko mënoon amee mooy di ko jëndee ci li nga xamante ni maanaam mooy clandestinement, maanaam mooy nga toog sa place nii ñëw jaay la or. Ginnaaw bu loolu noonu nag, yenn saa yi nit doon ñëw jaay la or, mais or bu la ko jaayee ba pare nga toog benn 4 mois, 5 mois wala benn 2 mois, jékki-jékki gis daal police daal di ñëw tey ñëw daal ne ana diw, nga ne maa ngi nii, ñëw na takkala lam yóbbu la. Lu waral loolu maanaam mooy parce que da nga jënd or. Boo demee ci loi ñu lay wax ñu ne kii receleur dafa jënd or. Or boobu noonu nag daan jur ay coow yu bëri parce que doonuñu am fu ñu daan jëndee or bi. Tey nag macha Allah rabbi, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bi nga xamante ne état wu Sénégal ñëw na mettre en œuvre, mais aussi tamit ànd ak xale boobu nga xam ne vraiment wax dëgg Yàlla il est dynamique, am na dynamique et puis bëgg na réew mi, bëgg na Sénégal avancé. Non seulement bëgg na Sénégal, mais aussi tamit ñun ñi nga xamante ne nii, yaa ngi dégg, mooy suñu kilifa muy Ngagne Demba Touré di yëngu ci wàllu or bi, vraiment yor SOMISEN di ci def liggéey bu am solo. Moom vraiment ah ñun ci boppam de wax dëgg Yàlla ñun budget suñu xol sedd na, ndax tey vraiment lii nekk na maanaam nekk na xibaar boo xamante ne képp kuy budget, képp kuy sénégalais rek, bi nga demee ba yëg bay xibaar bi, yow sa xol sedd na guy. Parce que lii moo lay wane la encore une fois Sénégal mu ngi dem ci vers émerger. Parce que li war a loolu maanaam mooy or, encore une fois dëkk matière la boo xamante ni fépp foo xamante ne am na fa tourisme, li ñuy wax tourisme day daal di ñëw foofu parce que nit ñi or lañuy dégg. Lamiñ daaru bu fàttali ne ay jamono suñu papa yi ak suñu yaay daan nga leen dégg ñu daan wax naan or bi oru Jidda la. Oru Jidda yaa nga daan dégg. Waaw, ba jàgg dégg ñu naan Dubaay. Ah voilà, noonu la demee. Nit ñi dañuy or fu mu ne dañ koy topp parce que or dafa nekk benn métal boo xam ne métal précieux la. Yàlla suñu borom nag baaxee Sénégal mu bokk ci dëkk yi nga xamante nii Yàlla may nañu or, waaye ndeysaan li Wolof naan golo du bay baabun dundee moo fi mas a am. Sénégalais yi daawuñ gis seen or. Usine bi sax pour la première fois bi nga xam ne état bi toog nañ ñu commencé gis image bi nga xamante nii fii la ñuy raffiné or, fii la ñuy liggéey or bi, mu nekk loo xam ne lu dal suñu xel la. Mais wax dëgg Yàlla moo la waxee dëgg rek te Yàlla tax, bi nga xamante ni dig nañu ne ñu dinañu taxawal comptoir, wax dëgg Yàlla ay temps ay naxe lañ ko tegoon, dañoo wax ne ay naxe mbaay la. Parce que li war loolu maanaam mooy ku ndóobi nday sa maam boo séenee lu ñuul ndaw. Te depuis jamonoy Senghor, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Ablaye Wade ba wàcc ci Macky Sall, heure bi ñu commencé dégg rek phrase mi xëddin. Waaye day bi nga xamante état bi ñëw nañ vraiment wax dëgg Yàlla def nañu ay jéego yu am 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 solo la mi daaru. Kon tey fi ma waxee yow, xolu tëgg yi, xolu budget yi nag Sénégal yëpp sedd nañ. Tey lii dana jariñ Sénégal, même sous région bi lii ku ci bëgg or mën ngaa ñëw ba Sénégal tey jënd. Vraiment mu nekk loo xamante nii dina suqaliwaat mbaari la bijouterie sénégalaise, dina ci amal beneen développement. Ndaw ñi dinañ mën a góorgóorluwaat duggaat ci place yi, ñu defaat leen formation, gën leen a jàppale encore une fois. Te Olof Ndiaye nee na ku la jox añ Ku la jox añ jox ki la, maanaam ki la jox ndékki jox la añ, bu la diggee reer nga mën ko mën a gëm. Loolu lan lañ ci comprendre? Maanaam mooy bientôt, incha Allah rabbi, état wu Sénégal dinañu jàppale ba nga xamante ni yaay nii or bi nga xamante ne tey daan na jugee fii dem di ko yóbbu à l'extérieur wala ñu ko daan yóbbu à Dubaï, bu demee ñu wecc ko jox ñu ay bus yoo xamante ni ay xott lay nekk. Non seulement yow Sénégalais bi si dëkk la jële or bi yóbbu ko ci dëkku jàmbur, nga war a déplacer waat encore une fois Lamine Daaru, war a jëlaat avion, war a fayaat hôtel, war a fayaat frais de dédouanement ci dëkku jàmbur, rien que pour lan? Jënd fa produit boo xam ne sa dëkk lañ ko jëndee woon. Encore une fois, loolu bokk ci liy développé réew. Moo tax vraiment neexu neexu, mais horizon 2050 dañ ñoqale moom, parce que lii day wane ne ñi am nañ vision. Ngagne Demba Touré, ñoo ngi lay sant di la gërëm ci tous les budgets du Sénégal. Sama papa xaalis or lañ ko ngéntee, sama yaay xaalis or lañ ko ngéntee, xaalis or lañ ma ngéntee, or laay liggéey, yaay or laay topp, fu ma jëm or.
Kon nga takk jabar ci nga ngénte say doom.
War cee ngénte samay doom ci or bi.
Daan ci cotiser ci Pastef.
Daan ci cotiser ci Pastef ci or.
Di ci jënd bracelet.
Di jënd bracelet ci Pastef, di joxe paas ci Pastef, ah, di jënd connexion ci Pastef, di ci jënd sama connexion, di xeex ngir Pastef, sama téléphone di toj, may jëlaat or bi, di jël alal or bi, di ci génnaat ay téléphone, di gën a xeexalaat projet bi encore une fois. Xanaa kon ngeen xam ne ni yaay dégg sama diggante ak or ak Pastef, àllarba alxames bi jox diggante bi. Loolu la fa demee nag.
Jaajëf.
Demba Touré na nga xam ne suñu xol yi dafa sedd.
Macha Allah.
Tey dama am sax problème, lu may wax laa xamul.
Wallaahi.
Lamiñ dañoo toog ba jàgg, mu ne ma yaa ngi ree rek, ma ne ko xol bay sedd.
Billaahi.
Maanaam dañu jox ndam, Sénégal dafa amal ndam. Bii rek moom maay xaar ba kenn tax wax ci leneen.
Jaajëf.
Maa xam mbir yi, maa ci juddu. Or
Kontaan nañ. Vision 2050.
Ñoqale ah.
Jub.
Jubal.
Jubbanti.
Te képp ku ko bëgg a dëngal ñu jaam gën a xam.
Maa la gën a xam.
Taw ci ca kaw ci kanam.
Jaajëf.
El professeur Lamine Dao, kontaan naa ci or.
Sucré salé.
Ngagne Demba yëngal waay.
Ngagne Demba yëngal.